Yeneen yi rek xam nga booy moom ay guerrier lañ, ay jàmbaar lañ, comprendre nga, doon suñu ay raq, commencé nekk ay xale ba tey ñu màgg ñu leen indi. Kon sant Yàlla, leen di ñaanal Yàlla rek may leen ndam ñoom ñëpp, waaw.
Mais Diène, sa diggante kii di Zoss, noo koy waajalee?
Non, boobu taxawul ne gars yi ñoo ci coow nii rek, mooy loolu xam nga, mais ñu ngi liggéey daal di xaar, di ñaanal Yàlla aussi Bébé Diène sunu raq la nekkoon si ñun, Yàlla teg ko nattu, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla génnee ko xam nga ba mu ñëwaat sunu biir, parce que manqué nañu trop quoi. Waaw, ñaan Yàlla rek teggil ko nattu bi gaaw incha allah.
Kon Diène lu muy xaar ba léegi te bëreegut te saison bi léegi mu jeex?
Waaw, Diène xam nga dëggalul boppam. Waaw, maa ngi déglu rek di xaar Yàlla, heure bu ko jotalee rek dina ñëw ñu yëngal incha allah.
Da nga jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoo far yow dundal.